Baol Actu Plus ñi ngi ziar ñëpp te di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag bu ko defee di ñuy wax ci tirage éliminatoire CAN 2023 bi nga xam ne ñi ngi ko nar a amale fële ca Côte d'Ivoire. Tirage bi nag doon nañ ko amal tey jii ci mardi yi bi 17h00 jotee ci heure Sénégal. Bi ñu ko tirage ba noppi nag, Sénégal ñu gis ne ma nga ca groupe bi nga xam ne moo mujj, muy groupe L ba fa la bokk. Moom nag mu fas yéene jongante ak équipe yi, bokk na ci Bénin, Mozambique, Rwanda. Sénégal trois équipes yooyu la bokkal poule: Bénin, Mozambique, Rwanda, ñoom la bokkal poule ci groupe L ba. Kon nag mi ngi noonu, qualification CAN 2023 bi nga xam ne ñi ngi ko nar a amale fële ca Côte d'Ivoire. Jaa ngeen jëf. Milieu de terrain Olympique de Marseille, moom nag joxe na accord am pour rejoindre équipe nationale Sénégal. Nee na pare na pour football équipe nationale Sénégal. Moom mi nga xam ne moo di Boubacar Kamara, tey jii la ko xamle ci mardi yi. Léegi nag li si des mooy ñu xaar Aliou Cissé ba xam dina ko woo ci équipe nationale bi, ba xam dina ko woo ci qualification yi nga xam ne ñi ngi koy waajal. Moom mi nga xam ne moo di Boubacar Kamara nekk fële ca Olympique de Marseille. Moom sax jamono ji may wax ak yéen jege na trop pour quitter Olympique de Marseille, ndax xam ngeen ne amu fa temps de jeu. Ba tax na am na équipe italien yoo xam ne soxla nañ ko trop. Ak quatre équipes italien bëgg nañ Boubacar Kamara pour recruter ko. Kon nag mi ngi noonu, Boubacar Kamara pare na pour football ci équipe nationale Sénégal. Tey jii la ko xam ne ci mardi yi. Mu Norvège bi nga xam ne moo di Erling Haaland nekk fële ca Borussia Dortmund, journal anglais yi su baree bari nee nañ am na accord ak Manchester City. Moom nag jamono ji ay club yu baree bari ñoo ko soxla, bokk na ci Real Madrid, FC Barcelone, Paris Saint-Germain, Juventus. Waaye nag nee nañ fi mu gën a jege mooy Manchester City. Boo moytuwul City lay football saison prochaine incha Allah, moom mi nga xam ne moo di Erling Haaland. Waaye nag asam ba tey nee na accord amagul ci diggante Erling Haaland ak Manchester City. Mais daal nañu xam ne waxtaan yi mi ngi continuer ci diggante Erling Haaland ak Manchester City. Waaye daal City la gën a jege ci club yi nga xam ne ñoo ko bëgg a recruter, moom mi nga xam ne moo di Erling Haaland nekk fële ca Borussia Dortmund. Tirage complet bi moo nekk noonu, éliminatoire CAN 2023 bi nga xam ne ñu ngi ko nar a amal fële ca Côte d'Ivoire. Groupe yaa ngi noonu, toll ci 12 groupes, 48 équipes la, 48 équipes ñoo ko nar a football incha Allah. Jaa ngeen jëf.